Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bës fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bës fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
وقلبك على سادات الأموات.
أبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ba gën a sell, nuyu ba gën a teey, te mooy nuyoo lislaam di asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Sant Yàlla borom bi tabaraka wa taala ci xéewalam yim nu defal, nga xam ni waxtu wu ne day dikk di dikk dikkee te du dog ba mukk, te ci mbaaxam rek lañ ko defal. Waaye bu xooloon sunu càggante ak sunuy melo, kon dana metti ci nun lool. Waaye muy buur boo xam ni mi ngi tudd ar-Raufur Rahim, ku yërëm jaam ñi, ñeewante leen lool, di leen toppe seeni bàkkar ak seeni ñaawteef. Ñu koy sant ci loolu bu baax. Ci la nu mayee nu teew ci jotaay bi ay yoon yoon, waaye nu dellusiwaat teewaat fi bis na ko tey. Waaye bala ñoo dugg ci waxtaan wi, ñu jël nuyoo bi ak ziyaar bi yëpp di ko teg ci loxol Mawlana Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ayadahu llahu wa nasara, di ko teg ci loxol Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne mooy alxalifatul aam li taifatil muridiya, toog fi tey jataayub Seyxul Xadim radiyallahu anhu. Di ko ziyaar bu baax, di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd koog nun, nu bokk fi yàgg ak moom, mu fekke lu bare bari, nu it nu fekke lu bare bari, te lépp tegu ci bëggug sunu borom tabaraka wa taala ak bëggug Seexul Xadim, ndax loolu rek a yitteem. Yal na ko Yàlla dëgëral bu baax a baax ci liggéeyu Seexul Xadim bi nga xam ne moom la yanu ba mu àggale ko fa mu ko bëggee, ci nam ko yéene, ba liggéey bi mu bëgg a liggéey ci taalibe yi ak jullit yi lépp, sunu borom may ko mu àggale ko, may ko mu àggale ko. Loolu yomb na Yàlla lool. Ginnaaw loolu, ñu xam ni dellusiwaat nañ ci jotaay bi ci waxtaan yi ñu baaxoo def te di ko jàllale ci site bu ñuy wax Istiqaama, muy waxtaan woo xam ni waxtaanu diine lay doon, te ñu koy faral di jàllale bisub alxames. Mu mel ni seen mbokkum taalibe mu ñuy wax Sëriñ Mouhamadou Diaw Xóotul Xulóob moo leen koy faral di defal. Muy jégglu bu baax nag ci lépp loo xam ni ay rëcc rëcc la ci waxtaan yi wala lu ci manqué. Ñu xam ni ci tolluwaayu doomu aadama la rek, ndax ak mat moom Yàlla rek moo ko amee. La kamaala illa lillah. Ku dul juum amut, ku dul fàtte amut, ku dul jaxasoo amut, ku dul Yàlla sunu borom tabaraka wa taala rek. Mel na moom dong nag, kenn ñaareelu ko ca loola. Mu mel ni tey ñu bëgg a dikkaat ci benn tomb bu am solo bu ñuy tuddee tomb at tasawuf. Xam ngeen ni at tasawuf nag moom ci tënk rek aw yoon la woo xam ni dañ ko tënk ci alkitaab wa sunna, muy alquran ak sunna, muy hadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ci la tasawuf tënku. Lépp loo gis ñun la ci tasawuf la bokk, te boo ko xoolee du génn ci alquran, du génn ci, bokkul ci alquran, bokkul ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye da caa génn ba set wecc, jotewut ak moom dara. Su boobaa xamal ni loola kooko mooy woote tasawuf, waaye jëfewu ko, te it la muy woote du tasawuf. Tasawuf yoon la woo xam ne yoonu defar jikko la, mooy sellal bakkan, def ko li ñuy wax taxliya, mooy jël jikko yu bon yépp yi nga xam ne day gàllankoor bakkan ba borom du mën a àgg ci Yàlla, mu dindi ko, raxas ko ba mu set wecc. Waaye nag gannaaw loolu mu defal ko nag li ñuy wax at-tahliya. Masalan daal, ndab la loo xam ne raxas nga ko ba mu set wecc, Nga ne nag léegi naa jël nag ñam wi ma ci bëgg a def wala naan gi ma ci bëgg a def. Raxas gi mooy ataxliya, waaye nag la nga cay def nag muy ñam wa ak naan nga, loolu la ñuy tuddee taxliya, mooy takkaayal ko jikko yu sell yu rafet yi. Su ko defee nag nga def ko li ñuy wax tasfiya, setal ko wecc ci lépp loo xam ne dund noona wala jëmut ci Yàlla. Yooyu moom la ñuy tuddee, kooku mooy tasawuf, mooy sosuwaayam. Moo tax mu am ay ponk nag. Xam nga Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu waxoon na ni amma tasawufu fa fardu ayni ladal Xazali bi duni mayni. Sëriñ Tuubaa daa waxoon ni boo demee ci imam Xazali radiyallaahu anhu ak ci mbindam wax na ni tasawuf fardu ayni la, maanaam kenn ku ne yaa ko mën a defal sa bopp, kenn mën lu ko defal, yaa ko mën a defal sa bopp, ndax defar sa bopp moom kenn ku ne yaa ko mënal sa bopp. Allahuma lu dul na nga ànd ak koo xam ne dafa defaru ba noppi te mën a defare, mu di la won yoon wa ngay jaar ba defar sa bopp. Waaye nag jëf yay tax nga defaru baax moom yaa koy defal sa bopp. Kooku moo tax mu ni amma tasawufu fardu ayni ladal Ghazali bi duni mayni. Mu teg ca ni arkaanuha naarifu minha sab'a, mu ni ponki tasawuf xam nañ ci juróom-ñaar. Sumtan wa juan wajtinaabal bid'a, mooy noppi ci lépp lu sa yoon nekkut, waaye nangoo xiif ngir yar sa bakkan, waaye nga nangoo bàyyi lépp luy bidaa te jëfe sunna sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Wa saharan wa uslatan wa tawba, waaye nga nangoo foog guddi yi di julli di jaamu Yàlla guddi, waaye ngay nangoo beru nag ngir wéet ak sa borom tabaraka wa taala, waaye ngay nangoo tuub waxtu woo xam ne waxtu woo toll wu ne ngay nangoo tuub. Suma istiqaamatan fa ni'mat xasla, waaye nag ba ko juróom-ñetteel mooy nga sax ci njub, ji ni daal jikko yu sell ngoog yu amul morom. Wa saada seyxunaal yaddaali saamina taqwal ilaahi zahiran wa baatina. Ne Cheikh Amadou Yaddaali radiyallahu anhu dolli na ca benn boo xam ne daanaka dañuy wax sax ni moo ci ëpp solo, muy taqwal ilaahi, muy ragal Yàlla ci zahir ak ci baatin. Kon sëriñ bi moom noonu la ko tënkee ci biir téereem bi ñuy wax Masaalikul Jinaan. Waaye ba tey boo demee ci al imaamul Junaydi mi nga xam ni moom lañ wax ni mooy imaamu ahlu tasawuf ca ay jamonoom, dafa wax ni at tasawuf an yumitaka al xaqu anka wa yuhyika bihi. Maanaam nee na tasawuf mooy Yàlla mel ni dalaa faat ci sa bakkan, nga xam ni sa bakkan moom day mel ni yow da nga cee faatu ci ñàkk koo gis ak ñàkk koo xool, nga xam ne yow sa bakkan gisatoo ko, xoolatoo ko, waaye Yàlla dundal la ci di ko fàttaliku waxtu woo toll, nga xam ne yow foo toll ci fàttaliku sa borom rek, sa xel mépp, sa xol bépp ci sa borom lay nekk tabaraka wa taala, ak ci di déeyanteeg moom foo toll. Loolu imaam Junaydi nee na mooy tasawuf. Kon mu mel ni tasawuf am pirim mooy xam-xam la boo xam ni dañ ci xamee kayfiyatu tasfiyatil baatin min uyubi nafsi wa sifaatiha al masmuuma, mooy dañ ci xamee nan la ñuy sellale sa baatin, muy sa xol ak sa ruuxu xol, nan lañ koy sellale ci ayubi bakkan, waaye nan lañ koy sellale ci raxas jikko yi ñu ŋàññi yëpp ba mu set wecc. Jikko yi ñu ŋàññi nag mooy lu mel ne iñaan ak coxor ak rax. Rax nag mën naa ne ci zahir, mën naa ne ci baatin. Bu dee ci zahir mooy nga doon jaay dara ci sariatul islaam yi ni mu ko indee, nga rax ca lu ca bokkut ngir mu yokk ba la nga cay am mën a bari. Loolu danañ ko tuddee alxis. Waaye bu dee ci baatin nag mooy nga war nit ki di ko wax loo xam ne bokkul ak la nga ko nëbbal, ak di woote lu nekkul ci yow, di wane ak ragal Yàlla ak sàmm te dara nekkul ci yow. Loolu ci baatin dañ ko tuddee alxis. Ba tey ak lépp lu ñu tuddee alxillu, muy mbañe ak soxor. Naka noonu jikko yu bon yooyu bokk na ci sakku ak kawe. Foo toll rek bëgg ñu yëkkati la, di la teg ci kaw, di la gis, say moroom nekk ci sa suuf. Naka noonu bokk na ca bëgg aw tagg, Naka noona bokk na ci rëy, naka noona bokk na ci njistal. Kon almutasawifa muy suuf yoone yi bokkoon na seeni jikko ñoom, lu ñuy def Yàlla rek day tax. Duñ bëgg kenn tagg leen. Boo leen di tagg sax day mel ni da nga leen a gêné. Boo leen di tagg day mel ni da nga leen a gêné, dañuy bëgg nga jóge foofa rek sori leen. Su ko defee nag la ñuy def Yàlla rek moo tax, lu ñuy wax Yàlla rek moo tax. Naka noonu it buñ nekkee ci li Yàlla bëgg, ku leen di ŋaañ ñaka xas ngir bëgg leen a dëwee ba génne leen ci it, loola it duñ ko nangu. Dañuy dund li ñuy wax wala yaxaafuuna fillaahi lawmata laa'imin, duñu ragal mukk yedd ku yedd ku leen di yedd li feek ñu ngi jëm ci li Yàlla bëgg. Naka noonu bokk na ci jikko yooyu yu bon yooyu muy njistal ak gaaw a mer ak rëy gis sa bopp ak fuqule. Fuqule mooy bëgg àdduna ak li ci nekk ak bëgg li nit yor ak bëgg alal. Ba ca tegu it bokk na ca nay. Kon boo gisee gaa ñu baax ñi tab day seen jikko, lépp lu ñu yor rek dañ koy daal di nangoo joxe ci saasi ngir xam ne Yàlla leen ko jox, te buñ ko joxee rek Yàlla daal leen di joxaat. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raziqin. Yàlla ni lépp lu ngeen joxe man maa leen koy wuutal, ndax maa gën ci képp kuy wërsëgale, maa gën a mën a wërsëgal kuy wërsëgale. Naka noonu bokk na ci jikko yu bon yooyu tasawuf di dindi ci yow muy màggal borom alal yi, màggal borom alal yi, xeeb borom xam-xam yi, muy li xew ci su jamono jiñ toll nii. Naka noona li ñuy tuddee xeeb fuqaraaw yi, boo gisee ku ñàkk yow nga daal di jàggaaral, defe ni doo moroomam, defe ni wërta toogandoog yow sax, wërta ànd ak yow doxandoog yow, wërta demanteeg yow ay xew, sab jataay sax waru faa toog, ndax daal moom nee nga daa doye di yow da ngaa foor. Loolu bokk na ci jikko yu bon yi nga xam ni ak tasawuf moom lay njëkk dindi ci doomu aadama bi, ba woyofal ko toy mu nangu ku mu gis nangu mu gën ko. Jëlale naa sax mu nangoo yemale boppam ak moom, waaye day jàpp ni kookaa ko gën. Loolu moo tax bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu mi ngi wax ni ci defe naa boo demee ci Jawharu Nafis mi ngi wax ni jamono yoo xoolee ab këlbu ba defee ni këlbu boobee yaa ko gën, fekk na këlbu booba moo la gën, fekk na këlbu boobee moo la gën. Kon nag loolu mat naa bàyyi xel bu baax, naa bàyyi xel bu baax. Defe naa am na benn ku baax ci nit Yàlla ñi ko wax ne daa mas di dox ba mujj mu dugg ci benn mbedd bu xat, tase fa ak benn këlbu. Fekk mbedd mi dafa def taataa, am li ñuy wax botaxe, muy ban boo xam ne boo ci duggee day jàpp say yére ak say tànk. Te beneen ruq bu sew fi nekk boo xam ne ruq bi ñoom ñaar xajuñu fi moo këlbu bi, nga xam ne daal mënta ñàkk ñoom ñaar kenn jaar ci biir poto poto bi, biir ban bi. Léegi mu daal di jàdd moom jaar ci biir ban ba, bàyyi këlbu ba mu jàll. Ba ñu weesoo, ba mu demee ba weesu ko, ki mu àndaloon laaj ko lu waral nga def loolu. Mu ne ko damaa xam ni këlbu bi ba ko Yàlla sàkkee togg ko jëf, moom amul bàkkaar. Man nag doomu aadama laa, dañ ma togg jëf di ma bindal bàkkaar. Te koo xam ne amul bàkkaar moo gën ko am bàkkaar. Te gis naa ni këlbu bi amul bàkkaar, te man jàpp naa ni am naa bàkkaar lu mu néew néew ci sama dund, moo tax ma jàpp ni këlbu bi moo ma gën, moo tax ma war koo wàccal yoon wi jox ko mu jàll, man ma jaar ci biir poto poto bi. Yaakaar naa ni loolu koo yóbbu sa bopp ba foofu doo gis genn rëy ci sa bopp wala lenn loo xam ne danga ko wane ni yaa ko tiimee sa morom. Loolu bokk na ci jikko yu baax yooyu, muy suufeel sa bopp ak wàcce sa bopp, bokk na ci jikko yu ahlu tasawuf. Su ko defee nag jikko yooyu yëpp mooy jikko yu bon yi. Loolu la ñuy tuddee at-taxalli ani razail. Ko defee dindi na ko ci, dindi na jikko yooyu, dindi na ki muy tarbiye ci mboolem caay-caay yooyu ba mu set wecc. Su ko defee nag mu door a takkaayoo nag li ñuy tuddee anwaul fadail, muy maanaam xeeti ngëneel yi, xeeti ngëneel yi. Kon yooyu mooy tasawuf. Ba tey wax nañ ni mooy wattu say cër, wattu sa juróom-ñaari cër. Yaakaar naa boo demee ci Masaalik, Sëriñ Tuubaa wax na ko radiyallaahu anhu, wattu sa juróom-ñaari cër yépp ba benn du ci mooy Yàlla. Doo xool lu araam, doo ko déglu say nopp, doo ko fóontu say bakkan, Doo ko wax ci sa làmmiñ ak sa gimiñ, doo ko laal ci sa loxo, sa tànk du dox jëm ca. Yooyu moom la ñuy tuddee sàmm say cër, muy takk say cër, téye ko ba loolu mooy Yàlla. Naka noonu bokk na ci sarti tasawuf sàmmoonte ak say noo. Gépp noo gooy noyyi rek, na fekk noo googa nekk ci lu Yàlla bëgg, nekk ci ngërëmal Yàlla. Li anna kulla nafasin min rajuli jawharatun nafisatun lam tanjali. Ndax gépp noo goo xam ne yaa ngi koy noyyi rek, gànjar la woo xam ne gisoo ko, feeñut. Yumkinu an yastariyal kansa biha laa yatanaha sarmadan fantabiha. Nee na noo gu ne rek mën nga cee jënd gànjar goo xam ni gu seer lay doon te njariñ la du jeex mukk ba faw. Mooy noo goo noyyi fekk la ci salaatu ala nabi, noo goo noyyi fekk la ci jàngal Xuraan, noo goo noyyi fekk la ci julli, noo goo noyyi fekk la ngay dimbali ab jullit, noo googa day jënd nga ca gànjar goo xam ne gu seer la, goo xam ne dana la jëriñ ëllëg yawmal qiyaam. Wuuteeg nag noo goo xam ne ba nga koy noyyi moom ci neen la, nekkoo ci def dara, nekkoo ci def lu baax, waaye nekkoo ci safaan ba itam. Googu noo rek moom itam perte nga la. Nga ko gën a doon perte nga nag mooy goo xam ne gi nga koy noy, bi nga koy noyyi daa fekk nga ne ci lu neexul Yàlla, mel ne fekk ngay rambaaj, wala fekk ngay fen, wala ngay jëw, wala yu mel noonu. Noo gi nga xam ne ci loolu la fekk moom, googu moom wal iyaazu billah mooy xusraan mubin, mooy perte nga gu bir a bir. Kon ndeke tasawuf moom defar jikko ak melo, rawatina defar sa baatin, loolu moo ko tax a jóg. Loolu mat a bàyyi xel bu baax. Ba tey wax nañu itam mooy nga këpp ci jëf yu baax yi rek, waaye nga dëddu lépp loo xam ne ay ràgg-ràgg la. Ba tey wax nañ ni mooy jëfandikoo waxtu yi ci la gën a yell ca waxtu wa. Waxtu wu nekk nga di ko jëfandikoo ci la gën a yell ca moom. Balaa na koo xam ne ay waxtoom la nga ko fekk mu di ko ci jëfandikoo, xam nga ni am na lu gënoon a yell ci lii mu nekk di def, am na lu gënoon a yell ci moom ci lii mu nekk di jëfandikoo waxtu wam wii. Ndax lii mu koy jëfandikoo du doon lu koy jariñ, da koy pertal rek, du ko jariñ àllaaxira, du diisal ay balaas yi jëfam ëllëg, xanaa ay caaxaan rek, ay caaxaan rek. Ki nga xam ne nag mucc na ci loolu, nga xam ne waxtoom foo ko fekk ci la gën a yey, gën a jaadu, ca la koy def, kooku mooy ba bokk ci waa tasawuf. Loolu tax ñu ni suufi yu ibnu waqti, maanaam nitu tasawuf doomi waxtoom la. Doomi waxtoom mooy waxtu wu ne du ko neenal, dana ko fekk ci muy jëf loo xam ni day chargé téereb jëfam ba mu diis gan ëllëg yawmal xiyaam, su ko defee mu daal di mën a texe. Waaye moo tax am boroom xam-xam bu mag boo wax ne nee na tasawuf du ceegee ni sol yére ngëndal, ay jàllabi yu nooy nga jël ko di ko sol ba mu ràpp nga di ko daax, ñu naan xoolal ni mu dëddu àdduna. Nee na te fekk xol bi sellut, loola taxut a dëddu àdduna. Nee na doo koo xam ni tasawuf du koo xam ni bu ñuy jàng, bu ñuy def ay salaatu ala nabi, wala ñuy zikkar, wala ñuy jàng, ngay yuuxu di daanu di dañ ak a def ay yëf. Nee na loolu taxul ñuy wax tasawuf. Du ceegee ni ku yuuxu ak a fecc ak di tëb di dal, di siggi réew, di am mbégte ba tàggoog sagoom, ñu naan dafa daanu, wala daa sori ci Yàlla, wala daa xuus ci leer Yàlla. Nee na yooyu yëpp nga mel ne dof. Nee na loolu taxul ñuy wax tasawuf. Waaye nee na tasawuf mooy nga sell, sa xol set wecc. Tasawuf ci xol la ne, nekkul ci bitti. Naka noonu it ngay topp dëgg, di topp Alxuraan, di topp diine. Nee na yii mooy tasawuf, waaye du yeneen ni ñu defe ne mooy tasawuf. Naka noonu it ñu gis la ngay ku ragal Yàlla, di ko toroxlu, di ko jàq ci say bàkkaar. Nga xam ne boo defee luy niru ab bàkkaar rek, as mbàkkaar sax, da ngay tàggoog sa sago, duutu am jàmm mukk, duutu am jàmm. Foo toll yaa ngi tuub di jooy ba ba nga yaakaar ne Yàlla jéggal na ko. Moo tax ku ñuy wax Abu Nasri Atuusi yu ci nit Yàlla yi la bokkoon, nee na annaasu fil adabi ala salaasati tabaqaat, ne nit ñi ci ay teggin ñu ngi ci ñetti classe, ñetti classe. Adab nag bu ko waxee, li mu ci jublu mooy ci wàllu jàng, jàng ak xam-xam ci la jubloo wax. Ne ñi nga xam ne waa àdduna lañ, ne li gën a bari ci seenum njàng ak seen adab mooy ñu di leen tagg naan dañoo fasaaxa, dañoo am balaaxa, muy éloquence. Ba tey ñu di leen tagg naan dañoo wattu xam-xam, dañ ko mokkal, ñu dem ba mën a wax ak waa àdduna yépp, mën a wax ak buur yi, di ngoomlaan ak ñoom, maanaam di waxtaan ak ñoom guddi ak di toog ak ñoom ay jataay. Naka noonu ñu mën a woy woyi arab yu set. Ne am na ñoo xam ne seen xam-xam yépp loolu mooy seen yitte fi mu nekk ci àdduna. Waaye nee na mbir mi nekkul foofu, du foofu rek.
Waaye nee na bal fi islaahil qalbi wa sirrihi, waaye nee na mi ngi ci defar sa xol. Xam-xam bi defar sa xol mooy bi nga xam ne mooy xam-xamu tasawuf. Ndax gis nga Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu di wax ni inna allazi lam yaxsa rabbal alamin laysa bi alimin walaw afnal funun. Koo xam ne jàng na fànni xam-xam yépp ba jeexal ko, gën a fasaaxa ku ne, gën a balaaxa ku ne, fànn yi ñu jàng ci xam-xam yépp mu jàng ko bañ di ko soow réew kum réew. Sëriñ bi nee na kooko la nga koy nattoo mooy xoolal ndax ragal na Yàlla wala ragalul Yàlla. Fekkee ragalul Yàlla rek, xamal ni du boroom xam-xam, bu ko kenn tuddee boroom xam-xam. Kon am na ñoo xam ne loolu mooy seen yitte. Su ko defee, ndeke mbir mi mi ngi ci xam-xam bi. Bi ci gën mooy defar sa xol, waaye defar sa jëfi ruu, sa jëfi ruu nga defar ko, waaye waxuñu jëfi xol. Du doon itam njariñal àdduna tax. Bu ko defee nag, ñi nga xam ne ñoom ñooy waa diine, ñoom seen xam-xam mooy tàggat seen bakkan ak yar seeni cër ak wattu doyalu Yàlla yi lim tere ñu bañ koo laal, bañ koo jéggi, waaye ñu bàyyi bànneex itam. Nee na loolu moom ñoo ne ci digg bi, ñooñu tane nañ, ñoo ñooy waa ahlu diine. Su ko defee nag mu am ñu ñuy wax ahlul xususiya, ñooy borom jagle ga. Ñooñu ñoom la ëpp ci seen njàngum xam-xam ak seen lijjanti wàllu xam-xam mooy li ñuy tuddee taxaaratul xulóob, mooy laabal seeni xol, wa muraatil asraari wal wafaa bil uhudi, ak sàmmonte seen mbóot ak matale këlëre gi dox seen diggante ak seen borom, ak wattu seeni waxtu ba benn waxtu du dem ci loo xam ne neexul Yàlla, waaye néew ak gestu jëm ci xalaat ci àdduna mbaalu aji ci àdduna. Ñooñu moom foofu mooy seen taxawaay. Ñooñu nag mooy waa ahlu tasawuf. Kon mbokk yi, leen nangook ci tasawuf lañ ci del si insha Allah ci waxtaan wi ñëw yi ci topp. Dañuy taxawlu kon fii ci waxtaan wi foofu ci dañuy taxawlu foofu ci waxtaan wi ñu nekk nii rek, di delloo siwaat cant gi, di sant ñëpp, di leen ñaanal fépp fu ab jullit nekk ci kaw suuf rek, ñu ngi lay sant, di la gërëm te di la ñaanal, tey ñaan Yàlla saxal la ci sa diine joojee, te lépp lu koy gàllankoor Yàlla dàqal la ko. Képp kuy ab jullit rek ci kaw suuf nag lañ ko boole, bàyyiwuñ kenn. Mu mel ni kon seen mbokkum taalibe bi ñuy wax Sëñ Mouhamadou Diaw Xóotul Xulub moo leen doon defal waxtaan wi. Mi ngi taxawlu foofu di leen jox daje beneen yoon, di ñaan Yàlla jàppandil nu beneen daje. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
وقلبك على سادات الأموات.
تبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.